Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Minute danañ joxe li nga xam ne mooy verdict bi. Atte nañu ko ba pare, passé information bi rek ci des. Feek 30 minute di ngeen ko am, incha Allah. Amaana nii ma taxawee di wax ak yéen sax, balaa wax ji jeex nit dana génn na kat nangam a xew. Waaye ñoo ngi ñaan lépp luy mën a xew Yàlla na doon jàmm. Nattu nag, Yàlla jàmm bi mu bëgg rek la koy teg. Sidy reyul nit, violewul nit, sàccul alalu nit, tirandewul nit, fekk ñu ko dorog, fekk ñu ko dara lu yoon tere. Dafa juum. Baayam woykat mag ba Yuusu Mari Seen nee na nit ku dul juum amul. Nit dina juum, kilifa dina juum, surgaam dina juum, Yàlla bu rekk dul juum. Sidy dafa juum, ndax juumte gi mooy dawal oto te yoroo permis. Te yéen Sénégalais yëpp ngeen dégg ko, teg ci seen bët ni ko yoon waxe. Juumte boobu nag dal ci kawam, waral tey yoon di jëflante ak moom ba ñun ñu mën a teew di ko soutenir. Dañuy ñaan, parce que nit bu juumee taxaw nangu na juum na. Sidy léegi ci ay kàddoom mu ngi dëggalaat ni day gone di tut tànk, nattu dal ci kawam mu juum, te nangu na ne juum na, mi ngi jéggalu yoon. Kon li ñuy xaar rek mooy yoon mi nga xam ne Sidy nangu na ne dafa juum, Sénégal gépp xam ne dafa juum, ñu tuub jéggalu, ñaan yoon mu jéggal ko. Ñoo ngi am yaakaar ci ne yoon dana ko jéggal, incha Allahu.
Amul passe avant, amul permis de conduire. Yow tey, est-ce que yaakaar nga si génn situation?
Procureur li mu wax, bi mu koy wax maa ngi taxaw, maa ngi koy dégg. Li mu wax lépp dëgg la, amul dara lu procureur wax lu mu sos baa lu mu créé, ndax amu ci benn intérêt. Waaye da ngay delluwaat ci njuumte. Booy juum da ngay juum rek. Bisu daanu bisu daanu la, bisu dund bisu dund la, waaye bisu dee bisu dee la, bisu ndam bisu ndam la, waaye bisu ñàkk bisu ñàkk la. Danoo juum te nangu nañ ne danoo juum. Sidy rek juumul. Te ku yëngu ci wàllu culture yaa ngi ci biir njuumte bi, ndax Sidy drapeau bi la yor, bu demee géew ñun ñëpp la yóbbaale. Ku yëngu ci wàllu showbiz tey juum nga, ndax drapeau bi la Sidy yor, bu demee ñun ñëpp lay yóbbaale. Mënoon na Sidy te doon culture, mënoon na Sidy te doon showbiz. Kon bu juumte dalee ci kawam, képp ku yëngu ci culture ak showbiz bokk nga ci njuumte gi. Moo waral ñun ñëpp nañu am part de responsabilité, jàkkaarloog le juge ne ko ñoo ngi tuub, jéggal na. Lépp lu juge bi wax dal ko ci kaw Sidy, c'est la réalité. Waaye nag ñoo tooñ, ñoo juum, nan nu baal, nan nu baal, nan nu jéggal rek te Yàlla tax, nan nu baal. Sidy xale la te dafa nekk ci yoon, te contrat yu bari yàqu na ci diggante une semaine bii. Te xam naa li may wax, ndax damay wax ak producteur am Makhtar Diop suba teel, damay gisee ak moom, damay jokkoo ak moom. Tey am na ci contrat yu bari yoo xam ne bi ñu yëgee ne Sidy natt bi dal na ci kawam, dañoo woote laaj seen xaalis ngir ñu delloo leen seen avance. Fan ko teg nag ak lan jàpp ak lan yaakaar, loolu ñoom la intéressé. Kon tey Sidy nekkam fii, même bu dee une semaine, mi ngi yàqu ci biti. Yàqu-yàqu boobu nag mën naa départ, waaye waruñoo nangu mu wëy, ndax ndaw la buy daan dooleem, am ndey bu yaakaar ci moom, baay bu yaakaar ci moom, mu yaakaaru askanu lëmb, yaakaaru xeetu lëmb boo xam ne moom la ñu yaakaar ci li nga xam ne moom la ñu war a dunde ak moom la ñu war a sagoo ci seen i biir mbokk ak ci seen i biir ànd jàmm. Kon li ñuy ñaan rek, waa am nañu yaakaar, parce que jullit li ko war mooy rafet njort. Tubaab dafa ne il faut avoir une bonne opinion de chacun. Nit da ngay rafet njort ci sa nawle. Man tey aw ma lu may def lu dul rafet njort ci ne kat yoon mën na ko jéggal. Di remercier bu baax Makhtar Diop suba teel. Perte na 8 kilos diggante bi fi tàmbalee ak tey, ndax stressé, ndax sonn. Makhtar du lekk, Makhtar du naan, ci bureau avocat yi lay yendu, ci bureau avocat yi lay fanaan. Lépp loo xam ne jàpp nañ ne lu baax la, lu ñu war a wax. Ci soppeem bii, ci rakkam ji di Sidy Diop. May gërëm bu baax a baax nag son excellence président Wally Ballago Seck, ndax def na ki taxawaay bu am solo maas. Président keroog bi nattu yi dalee ci kaw Sidy, Dafa rek téléphone am woo ma, na ma: "Fan nga nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi kër ga." Mu ne ma: "Xanaa yëgoo li xew?" Ma ne ko: "Dama doon nelaw, maa ngi doog a yeewu." Mu ne ma: "Bàyyi loo jàppoon te ñëw ci kër gi." Ma bàyyi li ma jàppoon lépp, ñëw këram. Mu rëkk ci téléphone am, woo procureur de la République Abdou Karim, sàkk ci moom ab njëggal, ñaan ko njëkk ngir mu jéggal Sidi mii nga xam ne rakkam la, te wax dëgg Yàlla bu Sidi amee naqar da koy bokk ak moom, soo amee bànneex da koy bokk ak moom. Ñu jokkalante ay kaddu moog le procureur de la République Abdou Karim ci suma kanam, ma fekkee. Njoogu Mbay suma seede la, may dégg, Njoogu di dégg. Président sàkku ci moom njëggal, tuubal ko, jéggalu ko ngir mu jéggal Sidi. Loolu lu ma fekkee la. Même ma yeggali, ndax li may wax ni dafa am solo. Même ma yeggali, nga baal ma. Bi jokkoom ak procureur jàllee, mu rikkitiwaat téléphone am, président Wally ne ma: "Wool ma Matar Diop suba teel." Ma composé numéro Makhtar, jot ko, ne ko: "Matar." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Wil président." Jox ko téléphone bi, ñu waxtaan. Président waxtaan ak moom, tënk ak moom ay kaddu. Barki dem bi ma woowee na ma: "Ñëwul ñu màggali." Ma ñëw, mu teg ma ci kanam oto bi, ñaan dem Touba. Ci yoon bi rikkiti na téléphone am, woo avocat maître Bamba Cissé, ne ko: "Bëgg naa nga dugal sa loxo ci dossier bi." Woo parrain am Dora Gueye ci sama kanam, ne ko: "Demal nga assisté Sidi, sunu rak, sunu doom, nga ànd ko njaboot ci." Dora ngi ma bàyyi ci biir, Dora ngi ci biir, honorable député délégué Amara mi ngi ci biir, Faramaare ni ñu baree baree bari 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 ci ñu bokk njabootu Wally ñi ngi ci biir, Bafa Gueye mi ngi ci biir. Kon tey yaakaar naa ne Sidi den xar wi Sénégal la ko ànd ak moom, Sénégal la ko bokk ak moom, waaye rawatina njabootu président Wally. Di gërëmaat bu baax a baax a baax Papa Diouf, le leader de la génération consciente, ndax keroog ba nga xam ne dugal nañ Sidi ci suuf ci kaaf bi, mu war a jàkkaarloo procureur, maag Mactar 7 heures du matin fii la ñu fekk ak manager am jékki ak ma góor bi. Sidi di ñëw di jóge gendarmerie Hann, fii la ma fekk ma taxaw. Papa Diouf bàyyi na léppam, def déplacement, def dérangement, ñëw teew, assisté doomam, assisté rakam. Geste yu mel noonu su ma ko gisee mu nekk ay fait ñu def ko sama kanam, war naa ko mën a wax. Papa Diouf, jërëjëfati, jërëjëfati. Ak yeneen artistes yu bari, Demba Guissé boobu ak léegi mi ngi teew, Pagaay Mbay boobu ak léegi mi ngi teew, El Hadj Keita, Bass Thioung, Pama boobu ak léegi ñu ngi teew, Samba Diarra Mbay ci biir laa ko bàyyi, ak ñeneen ñoo xam ne bu ñu ñëwee bu ñu ñëwul seen xol ñëw na. Pama Dieng mi ngi ma bàyyi ci biir. Kon artiste Sénégal yëpp jug nañu, showbiz kenn desul, ñëpp ngi soutenir Sidi, di ànd ak moom naqar wi. Li ñuy ñaan daal mooy balaa takkusaan Yàlla nañ ko jàpp ci loxo yóbbu këram. Yàlla na Sidi ñibbi ci ñibbi bu sedd guy ci barke borom Touba Cheikh Salim Mbacké. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf. Waaw. Waaw. Non, non. Non, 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 Libaas, le producteur amu ci benn responsabilité. Xam nga amu ci benn responsabilité. Mënuñu laa takkal jabar, joxel la warugar, xewal la, guddi jot ñu tëddal la, c'est impossible. Daf ci am loo xam ne producteur bi mën na ko, waaye fa la mën a yem, la nga ne si yaa koy mottali. Am permis, am carte d'identité, am passeport, nit war ko wax nit, parce que c'est des devoirs yoo xam ne kuy citoyen war ngaa xam ne wareef la te war nga cee nekk, war nga cee taxaw ba doo jàppanteeg yoon ci wàllu woowu. Waaye erreur la, jumte la, dal na ci kawam, nañ ko muñal, nañ ko ko jéggal. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Ay gërëm samay confrères yi, maître Aline Badara Fall, maître Abdoulaye Tall, maître Khadim. Également. Wax nañu tribunal ne Sidi, il est vrai que juum na. Nu mu juumee mooy dafa dawal te yorul woon permis de conduire, en plus assurance bi baaxul woon. Mais si côté assurance bi, nee na ki ko jaayoon oto bi moo ko joxe noonu assurance bi ak passavant bi. Loolu du coobareem. Bon, en tout cas defarul assurance bi. Li ñu ko mën a toppee rek mooy permis sans conduire. Da doon dawal oto te yoroon permis. Te biñ ko laajee aussi, dafa ne dafa bëggoon reeri ji, chauffeur bi nag dafa absenté woon, ci la profito dawal oto bi. Gaa distance bi soriwul, ay quelques 500 mètres, amul woon benn intention pour dem fu sori wala loolu. Bi ko gendarme bi arrêté nag si à hauteur rond point Pikine bi, si Elton bi fu mu nekk, alors ci lañ ko contrôlé. À l'issue nag, gendarme bi dañ jàpp ne amul woon permis, amul woon assurance. Ci kaw loolu nag, procureur nee na li nga def nii waroo ko defati, parce que du yoon.
Vu ce statut chanteur la, ñëpp la xam, da nga war a joxe bon exemple, parce que xale yi aussi dañuy roy si yow. Moom aussi, wax dëgg Yàlla, ku humble la, ku maandu la. À la barre, gis ngeen ko nu mu taxawee, taxawaay bu correct la taxawee, taxawaay bu correct la taxawee, ne carrément mu yore permis ak faux assurance.
Yéen a ngi demandé dispense de peine. Dégg Tamit réquisitoire procureur.
Waaw. Effectivement, ci kaw loolu procureur dafa laaj que ne moom dafa sakku yoon appliqué wu, yoon def liggéeyam. Bon, ñun nag bi ñuy jëlee parole, dañ ne yoon moom dina def liggéeyam, te yaakaar nañ ne yoon et en application d'une bonne politique pénale ci yii ni mel dafa war a joxe benn décision bu clémente, dans la mesure où Sidy moomu ñuy topp dawal sans permis ak yore faux assurance, moom amul woon benn coobare, amul woon benn intention dawal oto te assurance yi baaxul. Permis bi moom reconnaître na ko, nekk du amati. Bu jógee si li, incha Allahu rabi, dina ut permis. Te maa ngi bëggoon préciser si kii bi, si assurance bi, dañ ne faux la, mais waa ji ko jaay oto bi noonu la ko joxee, donc xamul woon faux la. Man sax à la barre laaj naa ko: est-ce que Sidy, boo xamoon ne faux la, di nga ko jël? Mu ne ma non, du ko jël. Ma ne ko encore: est-ce que boo xamoon ne faux la, gendarme bi bu la laajee kayit yi, est-ce que di ko présenté? Mu ne ma non. Mais mieux encore, gendarme bi ci boppam nee na Sidy vraiment ku modeste la, dafa wàccee boppam, parce que contrôle routine bi bu amee, mais mënoon na ne moom artiste la, voilà, mettre en avant qualité artiste, doog a joxe papier, mais defu ko. Comme ñëpp, dafa joxe papier yi. Te à la barre vraiment, macha Allah, dafa am taxawaay bu rafet, bu baatu, bu correct. Nee na ci kaw loolu nañ ko jégal, du amati, incha Allah rabi. Waaw, permis boobu dañ ko joxoon Gambie lañ ko defaree, Gambie lañ ko defaree. Permis boobu may na ko aussi mu dawal oto fu mu ko neex. Mais vous savez aussi, fii dafa am législation boo xamante ni c'est très particulier, dafa am ay conditions yoo xamante ni permis noonu nga ko war a yoree pour mun a dawal ici au Sénégal. De toutes les façons, soriwuñ si point boobu. Ce qui est constant, c'est que amul woon permis, parce que permis Sénégal fii, gendarmerie moom lañ ko laajoon, mais du moment amu ko, dañuy jàpp ne conduite sans permis. Encore que une fois, permis bi muy wax nekkul woon ci moom, dafa ne permis bi dafa amoon ku ko sàcc, dañ ko sàcc. Ci kaw loolu aussi, ma quand même dawal na oto bi sans permis. Biñ ko arrêté aussi, carrément bu doon permis, te assurance bi, biñ ko laajee gendarmerie, nee na assurance bi baax na.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.